صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Moustapha Diakhaté, maa jiite association ASSIR bi nga xam ne ñooy taxawu ñi am problème mu roño, di leen masawu ci journée bi nga xam ne moo ñu fi tax a daje, di jël ziar bi ak nuyoo bi di ko yóbbu ci kilifa dëkk bi muy sëñ Muntaxa, di nuyu sëriñ Alaaji Mbàkke mi jiite woon alxuraan ji, di ñaan Yàlla luñ fi ñaan Yàlla nangu ko, ndax loolu mooy bunt. Di nuyu sëñ Mame Balla Mbuub mi ak directeur Abdou Cissé, di leen yóbbante nuyoo ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw. Di nuyu Samba Niang mi nga xam ne moo jiite service bi nga xam ne fi lañ nekk, ànd ak collègue am bi nga xam ne mooy docteur Sow. Di nuyu mbooleem waa hôpital ñi fi nekk, bàyyiwuñ kenn. Solos bis bi nag wax nañ ko, li ci docteur yi wax duñ ci ñëwaat, waaye ñu ciy sant Yàlla biñ ko defee fii ci centre Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou bi nga xam ne depuis 2018 ñu ngi ci topp di daw, bëggoon mu am ci dëkk bi ngir yombalal malade yi lu bëri. Sun borom dem na ba tey fi la ñuy defee journée mondiale, kon mel na ni ñaan googu nangu na. Yàlla na doon jiglaayul ñi fi ne, Yàlla na doon jiglaayul ñi fi faju, waaye Yàlla na doon kaaraange ñi nga xam ne dara dalagu leen ñu bañ fee faju, bañ a faju fenn. Bu ko defee, li ma bëgg a wax rek ci tomb mooy sëñ Mor Niang, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu bu baax a baax, di la ziar. Bu ngeen gisee bi ngeen di wax Daaru Xodoos may ree, man sëñ Modou Moustapha lañ ma tuddee, ma bokk Daaru Xodoos, seenub sëriñ yéen di sama sëriñ muy sëñ Moustapha Ndiagne, maa ngi moom ñoo bokkoon benn daara buñ doon jàngee sama kër nijaay, kër sëñ Abdourahim. Waaye doo dem Touba mukk ba mën a identifier Moustapha Diakhaté, kër gii mooy buntam. Loolu mooy murit. Man mënoo xam kër gu ma jokk te dara waralu ko lu dul damaa jël sama bopp def ko taalibu Sëriñ Touba, bàyyee sama bopp ñëpp rek. Loolu benn parenthèse la woon. Sëñ Abdou, li tax man la dooma njëkk a wax taxawaayu hôpital bi, buñ demee ba yëg si fii danañ ci sant, waaye danañ leen ci sant. Sant gu mujj gii nag li ko waral mooy ñu mel ni yéen buñ leen di indi ci dëkk bi dafa am lu tax. Dëkk bu nekk dañuy tànn ña méngoog ñooñe ñu yóbbu leen fi. Docteur yii nga toogal it, li tax ma toog loola pour nga fekke ko, kii fi ne moom laa ëpp lu may woo ci kii, te pourtant kii laa bokkal service, waaye kii nga xam ne moo nekk Ndaamaatu léegi nii rek maa ngi koy laaj malade bu waroon jóge Italie ndax yëg si na wala déet. Kon loolu il faut ñu sant leen ci yombal gi ñu yombal nit ñi, dindil leen njàqare ba buñ leen soxlaa muy guddi muy bëccëg ñu sañ leen woo. Loolu dinañ leen ci jaajëfal, waaye nag du doy. Li may faral di wax sëñ daara, buñ la wóoloo ba jox la, ki la wóolu moom deseelatu la dara, yow nag loo def doyul. Kon lu ngeen doon daw rek na ngeen ko yokk, ñu jàppale malade yi. Bu fekkee ci côté greffe bi la, man jokkoo naa ak docteur Farika, defe naa ci ñi jiite wàllu technique bi la, wax nañ ci lu xaw a sori. Communication bi rek moo ko dese, mi ngi koy waajal pour ñu dem ci communication boo xam ne askan wi danañ ko dégg, ndax greffe bu ko nit ñi déggee dañuy tiit. Mayal sa mbokk benn rein, koo ko wax te comprendre day tiit. Moo tax communication boobu man ak moom fan yëpp ci lañ doon wax nan lañ koy wàccee ci askan wi, nan la ñuy waxtaanee ba askan wi dégg ko, ñu door koo wàccee ci kilifa yi pour wax leen ni leen mënta ñàkk ñu war koo def. Loolu tam ñu ciy ñaan Yàlla defal ñu ci réussite. Fii nag ñuy sant sëñ Moustapha Guèye, ñu ngi lay yóbbante ci malade yi, di leen masawu lépp loo xam ne defal nañ leen ko, duñ ci gis suñ bopp, duñ ci rëy, ndax yéen bu ngeen sañoon yéen a koy defal nit ñi. Ay gor a ngi fi, ay jullit a ngi fi, ay soxnaa ngi fi, ay kilifaa ngi fi. Ñooñu nag Yàlla moo leen nattoo ñu war leen a dimbali, waaye buñ sañoon ñoom ñooy dimbalee. Kon loolu tam ñu di ko bàyyi xel, dana tax ñun tamit ak ñi mel ni ñun di profité ci bis yu mel nii di jàppale ñi nga xam ne seenu paj metti na ba ñoom ci seen bopp attanuñ ko. Kër ga ñuy jóge tam ñu bàyyi xel malade yi, ndax malade buy dem ak a ñëw rek nga defee ni garaawut.
Da nga koy bàyyi xel comme bu doon yow. Loolu tam il faut ñu di ci bàyyi xel. Man nag bu dee ci mbooloo nii dama dul mën a wax lu bëri, waaye sëñ Mame Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbante nuyu sëñ Xaadim, di kontaan bu baax ci jotaay bi. Lépp luñ fi wax bu dëngee ñu ngi koy jéggalu, waaye lépp luñ fi def defuñu ko ngir suñ tur, defuñu ko ngir daraja politique guñ. Bañ nañ ko ba mairie bi biñ ma ci bëggee dugal, dama ne leen kon damay laal wàllu politique. Biñ ma bëggee yóbbu chambre de commerce bu Diourbel pour ma jiite ko place Moustapha Cissé Lo, dama ne leen baax na, ndax kon damay duggaat ci beneen secteur. Damaa bëgg a nekk ci privé boo xam ne ku may waxal li may wax di nga ko gëm. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sangu-sang yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, gën a yiw te gën a gàtt, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ma fas yéene yëkkati tuuti rek ay kaddu, ne xam naa sax daanaka du yombati pour wax, ndax li war a wax lépp daanaka waxoon nañu ko. Waaye nag ko yore ay kaddu yu mbooloo lañ la yónni, mënoo caa ñàkk a wax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha ba pare, ñuy sant Serigne Touba bu baax a baax, suñu wasila di suñu yaakaar adduna ak àllaaxira, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci bés bi nga xam ne bii jagleel nañu ko te ñu taxawee ko nañ ko war a taxawee. Mel na ne askanu Touba dégg nañu woote bi te wuy si nañu ko. Loola nag dañ cee am mbégte mu kawe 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 kawe, ndax bis bi ñu jagleel roño bañ ko masee def ba ne Touba mosu cee des ginnaaw. La waraloon nag maanaam at yëpp ñu taxaw mooy maanaam jëmm ji nga xam moo fi jaaroon gane fi, muy feebaru coronavirus. Feebaru coronavirus nag taxoon na at yëpp defuñu ko, waaye nag defaat nañ ko ren jii ci ndigalul sëriñ bi, waaye ci ndigalul kilifa ci dëkk bi yëpp, ak tamit directeur hôpital bii fi nekk di Makhtar Lo, ànd koog tamit président Moustapha Diakhaté ak mbooleem ñu baax ñi mu la àndal. Président Diakhaté, malade yi nee nañ sant nañu la bu baax a baax a baax, gërëm nañ la bu baax a baax a baax, ndax ànd bi yàgg na te wax dëgg fa Yàlla liñ tàmbali woon lépp yegg na, ndax barab bii de bañ koy tàmbalee léegi yàggul, te biñ koy tàmbali de yaakaaroon nañ ne heure bi waru fi mën a yegg, waaye nag Serigne Touba moo mel noonu, moom tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw, te tax na ba loolu tax na dara jomb ko. Am na barab boo xaay bi tey bu ñu doon wëral Sénégal, barab bu mel ne ba Touba bi ci Jëlis du fi yomb ak yeneen yu mel ne moom. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum faj mi, ndax bu ñu gisee jataay bi toog, docteur Ñaa toog, docteur Ndiaye toog, docteur Sow ñoo fekk si leen, ñun ñuy faju suñu xel dana dal, ndax ànd rek moo mën a tax faj mi jaar yoon nañ ko war a defee. Te gis nañ fii tamit équipe bi nga xaay bi ñoo nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ñëpp teew nañu fi. Wax dëgg Yàlla, ndax docteur Thiam a ngi nii toog ci ñun yor wàllu rajo bi, du nit ku baax mooy tamit lépp loo xam ne bi soxla nañ ko mu taxaw ci bu baax a baax a baax. Malade yi daan ne sant nañ ci hôpital bi ni muy doxee, commencé ca directeur ba ba ci visite bi taxaw ci bunt bi. Sant nañ mbooloom dëkk bi ñëpp. Sëñ Mountakha am nañ cant guñ koy sant, waaye am na fu muy tàmbale waaye amu fi muy yem, ndax daf maa mas a wax ne ma seen lépp man la war, waaye toolu Sëñ Tuubaa bi fu ci ne dama faa war def sama loxo. Loola ba mu ko waxee ba nëga ni teggiwul loxoom ci ñun, mi ngi jàppale guddi, mi ngi ñuy jàppale bëccëg. Ñu ngi koy sant bu baax. Barab bii tamit def na ci loxoom, am nañ ci ñaanam, yëg nañ ko, gis nañu ko, lépp yegsi na. Sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant mboolem koo xam ne bii ànd nga ak ñun bés bi, xam nga ne buñ ko waxee buñ ko waxul gis nañu ko, te ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla suñu borom defal la ngën gi fay. Feebar nag dafa metti te yàgg, feebaru jalis dafa metti te yàgg, ku koy def boo amul ku la taxaw du baax ci yow. Waaye sant nañ baax ndax am nañ ñu taxaw ci wet gu ne nag, ndax wax dëgg Yàlla hôpital bi tamit ñu ngi sant directeur bi. Analyse yi seer na, rajo yi seer na, waaye lu mu ci mën doon lu ne, lu mu ñu ci mën a may danañu ko ci may, lu mu ñu ci mën a may danañu ko defal 75%. Kon loolu tamit ñu ngi koy yëgal ne gis nañ ko te sant nañ ko. Abdou Cissé mi fi yebal tamit musta woote te teewut, directeur dafa génn, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbooleem ko fi teew suñu xol sedd na ci yow. Jaxate, biñ jàppee bis bi ba nëgëni sa loxo mi ngi ci ñëw, ndax laax bee ne ker ba ñu waxee da nga ne lu mu gàtt gàtt dis na fa toggi laax, joxe nga 10 000 ñu toggi laax, tubaarkàlla laaxu 10 000 war naa neex, jëkk na neex na. Nga yëkkati ndox mu sedd indi ko ci bis bi, yegsi na. Yëkkati enveloppe ku ci ne yegseegul ci man, waaye xam naa ne gars yi ubbi muñ nañ, ñu ngi ree, kon yaakaar naa ne doon na. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant sëriñ bi nga xaay bi saa buñ masee ñëw teew, teew na, jàng kaamil bi, tëj ko, ñaanal ñu. Imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Li ëpp solo ci bis bi mi ngi sa loxo. Alxuraan mooy suñu lépp, ndax ay julli lañ te moom lañ tënk te moom lañ doyloo. Ñu ngi lay sant bu baax, taxawaay bi gis nañ ko. Xeex ku ci ne na nga ca mën a na nga cay ñëwee, kon domp sax ci xeex la bokk. Kon ku ci ne ci yéen ni mu fi ñëwee gis nañ ko, yëg nañ ko. Malade nee nañ sant nañ leen, seen xel, seen xol seet na, seen xel dal na. Yàlla na Yàlla fay leen gën gi fay. Feebar bi wéetuñu ci, moo ñu tax a ñeme. Feebar bi wéetuñu ci, moo ñu tee tiit.
Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Média bi tamit sant nañu bu baax, ndax fan yëpp ñu ngi ñuy woo, dañu defal gratuit, ñuy wax di jàll suñuy kàddu ba ñëpp dégg ko wuy si. Ñenn ñi ñëw nañ, mayee nañ deret, gis nañ loolu. Association Maawo nag amuñ seen fay. Ba ñu commencé ba léegi ñoo ñoom ànd. Man Yàlla Caama ngi nii sori yegg si, Assane Caama nga nee ci biir ak ñeneen ak ñeneen. Lépp lu leen war ci bis bi def nañ ko, taxaw nañ ci baax a baax. Jaxate sant nañ, dool leen ñaan yi ñu gën a liggéey, gën a dem, àndandoo nekk benn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.